La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koy jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Ndigalul sëriñ maam Cheikh Fall mii toog, moom Cheikh Chérif Assane, moom maam Serigne Fall ba Mourdina. Sëriñ baa ngi leen nuyu bu baax te den jot li nag ay cant ak i ngërëm mbooleem Baay Fall yi fi daje yépp ci tur Yàlla wi nga xam ne ak lu ñu fi dajale. Ci biir loolu itam xam ngeen ne jataay Baay Fall moom fu ko sant Mbakke ñëwee rek gën a jege sëriñ bi, kilifteef gépp mi ngi ci loxoom. Kon sëñ bi ab siyaaram ak léppam mu ngi koy jël ci ahlu Mbakke yi toog di ko siyaare bu baax, waaye itam di siyaare bokki tali bi fi teew yépp, di leen nuyu nag ci turu seen di Fall moom sëñ Modou Mbenda di jëwriñ ni maam Serigne Fall ji. Waaye itam mu di leen siyaare bu baax te di leen nuyu itam ci turu itam jëwriñ ji nga xam ne moo ñu fi tax a daje tey di ñaan gu ñu defal Sëñ Ablaye Gassama. Dafay mel ni sëriñ bi kon mi ngi jote ab nuyoo, den ko nuyu ci turu sëriñ Cheikh Ndigal mi nga xam ne moo doon wasilaam ci kër maam Serigne Fall ba Mourdina, di nuyoo kër maam Serigne Fall gépp. Te bis bii ñu fi dajale itam di mbokkum taalibe bi moo xam ne danoo bokkoon ak moom liggéey maam Serigne Fall bii. Cër biñ ci Yàlla féetale nag muy tur Yàlla mu nekkoon ca biir, ànd ko murid yi fi nekk yépp ci ànd nu rafet. Moom nag seere ko dina yomb lool ci sax ku ko xamul, ndax bi mu fi bàyyi ko rek lépp seere te gën mooy murid bu ne aji ka nga jox say loxo muy sa bunt ci yoon nga di ko liggéeyal ay kàddoom ci yow. Mu mel ni moom bi mu fi bàyyi ko dégg ngeen sëriñ bi fekk na ko fu sori, mu doon léppam. Sëñ dafa wax ne ca kàddu ya moom day dooleem jëpp ci man la ko jeexal. Loolu la sëriñam wax. Wax na ndog moom nga xam ne moo ko dal de ba mu jógee fi ci sama ndigal la ko dabee. Loolu am naa ci firnde ju leer ndax xam naa ko, ndax Yàlla dogal na ñoo bokk kër sëriñ. Waaye nag foo ko mës a gis muy dem tur Yàlla rek lay bëggee, moom dong loon dund itam bëgg ko lool. Nga xam ne bari nañu ko miin ci kër sëriñ bi, ñu ngi ko miin ci géeb tur Yàlla wi. Laata itam muy ànd ak sëñ bi ci di ko dawalal otoom, ndax am na sip mbaa jib si bu sëñ bi yoroon ñu pënd ko noir blanc, ku ko xamoon ci bu njëkk moo ko daa dawal sëñ bi toog fu ne moo ko fa daa yóbbu, daan koy ba tanaaf daan ak moom daara june mu nekk fa ak moom. Ab murit nag tawfeexam mi ngi tàmbalee ci sëñ ba yem ci sëñ bi. Yaakaar yi benn murit laa wax weesuwul loolu. Ni nga xamee ne murit bu maa doon ci yoonu murit fii nga def bërëngu, soo àggee ci Cheikh Fall fi nga yem. Ndax moom moo waxoon ne sëñ Bamba day bu dee ab tool maay digg wi, ku agsi ci man agsi tool bi, waaye ku ma génn génn tool bi. Sëñ Ablaye Gassama nii nag génn toon benn yoon tool bi. Loolu mooy sababu bi mu fi bàyyi ko murid yi mu daan àndal tur Yàlla yi ñoom ñëpp fasu nag ci ànd ak moom ngir taxaw ko. Taxaw nañ ko ca bis bu njëkk ba, ba fi ab jaam mën a yem ak moroomu jaamam, mooy denc ko, tudd Yàlla, ñaan Yàlla te di ko déglu. Ànd ak moom itam ci biñ dajee di ko ñaanal, àndaat ak moom ci bi ñeen fukk di ak fee, waaye lépp dara gën ci tur Yàlla. Yaakaar yi benn jullit nag bu weesu itam ñu dee tuddal Yàlla, gisuma ko ci lislaam, amu ci. Ndax gémmiñ gu Yàlla xar waxul lu gën tudd Yàlla. Jataayam bi itam Ñu taxawee di ko def. Sëtub Sëñ Tuubaa nekk nii toog, sëtub Maam Serigne Fall nekk nii toog, ànd ak ay doomam itam, ñoom ñëpp di deeti Maam Serigne Fall. Te kii teewe jataay bi jamono jën toll, sama borom dogal mboolem luy ndigal ci tur Yàlla wi, suñ borom ci loxoom la ko teg. Mu ñëw teewee jataay bi, kenn dong tax digg Maam Serigne Fall muy Cheikh Chérif Assane, mu teewee liggéey bépp. Loolu dalum xel la ci aji murit bi dem, waaye dalum xel la ci ñun Yàlla tawféexal ñu teewee ko. Ndax jant bu ñuy wax ak julli sax buñ caxagu mbooloo du caaganuk dem ci julli mbooloo gi day forcé ci kenn, waaye lan wax mooy buñ ci nangulee kenn sax nangul ñëpp. Te jataay bi ñi fi teew ak ñi ko teewee war ngeen a xam ne rafet nañ jot lool ci lu fi waaye ñaan suñu borom nangul la ko. Kon jiital ci ñaan yi nag weesuwul moom mi fi tax a daje te léppam di sëriñ bi. Loolu weesuwul teewee jataay bi, te lii rafet na njort lool te dal nam xel. Ndax fii ñu toog li ko teewee ci ñu ko mat seere bari na lool suñu diggante ak moom. Ginnaaw bi sëñ Maam Cheikh Fall toogee nii moom Cheikh Chérif Assane, sëtub sëñ Tuubaa bii toog itam di kilifa ak jataay bi, loolu dal nam xel. Te sëriñ bi itam sëñ Mor Talla mii ci wetam di doomi sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom Cheikh Modou Moustapha Fall teewe jataay bi. Moom wax na sax na bi sëñ Gassama bi fi bàyyi ko fii la ko fekk, mu teewaat jataay bi nii ànd ak rakkam soxna Seynabou Fall itam moom Cheikh Abdourahim moom Cheikh Moustapha Fall mi ngi nii toog teewe itam jataay bi. Ci kilifa yi tuddkati Yàlla itam xam nga ne sëñ Daam Njaay mii nga xam ne moo mujj tur Yàlla wi bokk ci jëwriñ di kilifa jataay bi tudd Yàlla tuddkati Yàlla yëpp teewe jataay bi. Kon day mel lépp ñëw na. Ñu ngi ñaan suñ borom nag ci barke Cheikh Ibra Fall ba mu diina, Yàlla na dolli yërmande ci moom, waaye xel mu dal daal amees na ko ci moom ci kàdduy kilifaam. Te kilifaam googee mu doon liggéeyal cërub ko baayam weesu tur Yàlla, ndax tur Yàlla ku ko xam xam ko ko sëñ Cheikh Baye góor. Sababu loolu itam du caagenuk lenn la du ak bëgg. Te maam Cheikh Fall maam daa waxoon ne bëggu të dëpp mën naa yóbbu góor fu ne. Te sëñ Cheikh Fall Baye góor itam ku ko xam mbaa nga xam dara ci moom da nga xam ne tudd ko tëb Yàlla moom ak tur Yàlla yemalu ko kenn, yemalu ko fenn itam. Ca la nàmpatal tam képp ku mu am. Sikar sii ngeen dégg ñu di ko sikar, saa bu nuri dajee ña nañ leen saam, wax naa ko ba tàyyi, saam du tur Yàlla, saam ab dëkk la. Waaye suñ ne nañ leen saam, kenn ku ne xam nga air bi ñuy wax ca nga cëb jëwali. Lu waral loolu? Ak bëggam te moom saam. Dongo yo ko njëkk a man tam ñu xam ci Baye Jibi Juuf muy ndut Yàlla fu ne nekkoon du dongab saam. Loo tax bu na saam ñu ne air kër Cheikh Baye góor la ñuy wax, waaye sikkar yàgg na fi. Kon moom nag su bokkee njaboot googu addunay dox ba mu socc ci fédération bi na ci tur Yàlla wi, ba mu bàyyi ko fi fédération bépp ànd ñëw di ko taxaw, loolu sant Yàlla la. Rafet loolu njort itam képp ku ne ci liggéey bi, waaye soññe la itam ci murit bu mën a doon nga bàyyi xel ci liggéey bii nu bokk muy tur Yàlla wi. Nan ci bàyyi xel bu baax su ko def sa yitte. Kenn ku ne wet ga nga ca féetee ak daayira ba la ci Yàlla booleel, na nga fexe ba bu la ca kenn man ni mu meloon moom, nga xam ne comme gisante yow mi la ciy soññu di ci waxtaan ak yow. Su bëggoon leneen lu dul lii kenn du ko ma defal lii. Am nañu fi daje ñoo xam ne mën naa am sax xamuñ jëmmam, waaye ak géeg leen tur Yàlla wi ak bëgg nag mooy indi góor foofu. Kon sëñ Maam Cheikh mi ngi leen sant bu baax te di leen gërëm ci taxawaay yi. Sëñ baa ngi ñaan itam mboolem ku fi daje dib jullit la wax, mbaa ngay dégg rajo yi te bëgg ci jataay bi, li sa borom dël jullit bu ko bégal Yàlla bu la ci dara mooy dolli tawféex yi te defal ñu ak wér, defal ñu ak mucc ak man. Yàlla itam yaatu na te ay ñaanam yaatu na. Kon mboolem njawtu Maam Cheikh Fall gi suñuy kilifa te jiitu ñëpp ñu ngi leen fasal ci ñaan gi. Yàlla na Maam Cheikh dellu seen i ngërëm. Waaye magi tuddkat Yàlla yi nga xam ne itam jiitu nañu ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla dolli seen i ngërëm. Barakati Maam Cheikh Ba mu dina. Sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm.
Ginnaaw kàddu yi itam mi ngi leen di soññ ci liggéey bi ñu bokk mooy tur Yàlla wi. Nu xam ne itam incha Allah rabbi mi ngi soññ ci liggéey bi nga xam ne ahlu turkat Yàlla yëpp dañ koo dajale boole ko muy daayira yu ne te war a jébbale liggéey bi nag. Sëñ baa ngi soññ ñëpp ñu bàyyi xel jataay boobu yi te Baay Faal bu mën a doon na nga bàyyi xel ci ne liggéey tur Yàlla wii dugg ci bëgg a bokk rek dugg ci. Sëñ bi nag kum nor ta fay doo liggéey loo ndax am na fulla fu ko ay toll mu toll la fa. Dama ne sëñ bi kum nor ta fay du la liggéeyloo ndax am na fulla fu ko waay toll mu toll la fa. Kon koo xam ne Yàlla digal dimbali na la bañ lay xool di la boole ci tur Yàlla na nga xam ne la ca boole, xam ne liggéeyam nday mayu ko dañ ko dimbalee ab jaam. Tur Yàlla nag wax naa leen ba tàyyi loo xam ne ca jamono ya nga xam ne jàpp jaam day am, xeex di am, xare di am, dañ laa ne boo fekkoon koo xam ne dafa dugg ci dëkk sax ak dooleem jàpp jullit ña di leen faat di leen rey ba nu jeex mu taxaw, nga xam ne kii tuur deretam dagan na, boo ko juwoonu xeej dañ laa wax ne boo xee laa ilaaha illallaah taxawal, bul jam mukk ndax mën naa dee la ngëm ndax tudd na Yàlla. Baat bii tax ñu xam ne nit ab jullit la day wax ne laa ilaaha illallaah, ñu doo xam ne kii jullit la. Am na magum taalib mu ne baat la boo xam ne boo ko waxee nu jéggal sa ndey, jéggal sa baay, jéggal sa maam, asima ki ko dëkke. Te baat bii ngeen doon wax li Yàlla sàkk lépp te gërëm leen moom la ñuy dunde. Malaayka yi mooy seenub dund, mooy seenub añ, mooy seenub reer. Waaye bul defee ne mukk ñun nii ñu koy waxee dañ ko ne waxee, déedéet. Buñ doxoon ba xiif sax buñ ne laa ilaha illallah àgg suuf dootuñu maa dem ndax bëri gi mu bëri doole. Nit dong la Yàlla may mu xëy wax ko gont wax ko. Gaynde ak rab Yàlla yépp ci li ñuy dund, waaye kenn nag mënu ko ci wax ñaari yoon. Boo ko waxee rek leer gan la, nit këpp lañ ko may. Nit kooku ñu ko may nag te mu dëkk ci xolam mu di ko tudd fu mu toll, dafa def ci xol bi ak bëgg Yàlla ak di ko jege. Tudd Yàlla piir foo ko fekk xol bi dara ci ñaan du ci ne, foo ko fekk ak tab lay doon, waaye foo ko fekk itam ku taba ci dara jaam lay doon. Ndax Yàlla nag ku la ko gën a jaay gën la ko ragal. Koo dégg ñoo ragalul Yàlla da caa xamul dara, waaye ku gën a jaay gën ko ragal. Ndax koo xam ne moo sàkk ñëpp, moom lépp, di amal, di dindi, di dekkal, di rey, di mag mu fi yàgg bind lépp, di wax ci kéemtaanam ba yàgg mu ne lu ma neex lu ma soob laay def, kooku mat naa moyu. Yàlla mu dem ba ne lu ma soob laay def mat naa moyu. Bul xool kenn nag itam ba mu jublu ci dara mu ndur la safaan ba nga dëkkal ko fenn te doo Yàlla. Waaye bul xool kenn itam ba mu nekk dara lu baax ba nga naw ko ba jàpp ne fii la dëkk te doo Yàlla. Yàlla sañ na lu ne tamane na nu ne, moo tax ku la ko gën a jege gën la ko ragal. Waaye itam bëgg na lool koy tudd turam wi lool, digle na ko ci lu ne. Loo xam ne nag boo ko waxee dugg ci njulit, soo ko noppee wax génn ci njulit, ki ko dëkkee mooy jullit àqan. Loolu mooy ak Baay Faal. Jullit àqan Seex Ibra Faal, murit àqan Seex Ibra Faal, saadex àqan Seex Ibra Faal, lépp yoon wi Seex Ibra Faal. La ma waxoon mooy saxoo sikar, sàmm say cër te maandu ci loo xamul. Sëñ Sall Baab góor dafa am ko mas a wax ne day digle ak njulit, ñu laaj ko ne ko diw ak njulit mooy lan? Mu ne julli, kii julli ak kii woor. Ñu ne ko ak lan? Mu ne ki aj màkk boo ko amee. Ñu ne ko ak lan? Mu ne nat asaka boo ko mënee. Di lim rek, bi mu limee bàgg si foofu am ko ko laaj na ko ñun dañoo am suñ mbokki jullit yoo xam ne dañoo bokkub dëkk, den tuddante doom, den dem lente aw xew, waaye fenn dong leen du daje moo ci jàkka ja. Kilifa ga gag ne ko jàkka ja koo fa daje lut mënu maa xam ak njullitam, ndax jullit day julli. Wax nañ ne jataay booba fekk na dëkk ba sëñ Cheikh dafa ñëwoon, mu yebal kenn ci ñi mu àndal ne ko laajal ma ko moom lan mooy ak njulit, xam-xam na ko. Mu lim ponk yëpp, bi mu nee bàggal sëñ Cheikh Fall ne ko nee ko julli ci ponk lislaam la bokk, woor ci ponk lislaam la bokk, aj Makka ci ponk lislaam la bokk, natt asaka ci ponk lislaam la bokk. Nee ko jullit piir mooy maanu ci loo xamul te liñ ko laaj xamul ci dara.
Jullit piir day maandu. Ak Baay Faal nag, kër gum ne mbaa dëkk bu mu ne, lam koy mën a xamee mooy yar ba ak teggin ak nangoo liggéey te du yàq. Waaye du tooñ de, du tooñ de, te dina jéggal ku ko tooñ. Ki munta jéggal mooy ki tooñ sëñ bi ci kanamam. Xamut loolu. Te yii melaw maam Cheikh Ibrahima Fall, li muy laabir laabir ak li muy baax baax ak li muy taba tabe, sëñ Tuubaa moom danga ko kennal ci kanamam. Bul fàtte ne ba mu ñëwee moo ne sëñ bi nii lañ koy def, te bam ne nii la ñuy def sëñ bi, ñu ne ko nan ma des koy ber. Bis ni ki tey daal kii doontul ku ñuy bokkal ci ndab di lekk, day desal jox ñu. Bis ni ki tey kii doonul ku ñuy toogandoo ci benn basang mbaa ci kaw, day toog ñu toog ci suuf. Bis ni ki tey nag kii ku mu woo da ngay woo aw santam. Bis ni ki tey nag kii mayatuma kenn mu waaxu dugg ci keesam gi te woowu la. Bis ni ki tey tamit ku jëm ci moom na nga yëglu ba mu xam ne yëg na la nga doog agsi. Bis ni ki tey ku koy nuyu na nga simmi sa mbaxana. Bis ni ki tey ku koy nuyu na nga sujjóot na nga yegg suuf. Way dencam yi kees gii ñu ne bis ni ki tey bu ci kenn dugg tabu ci amoo ci ndigal, waaye ku waxatee ak ñoom na da dox seen diggante ak ñoom, bu leen xool buñ la xool. Yàlla ci bëgg gi mu bëgg ber Sëñ Tuubaa def na maam Cheikh muy koo xam ne loo doon doon góor buñ la yow laay waxal da nga xam ne kii am na koy wax ak yow ca melo wa. Ña xamul loolu te nekkoon fa am fa ñu fa nekk itam te xam ko, waaye ña ko xamul du ñàkk a wekk sëñ bi, daa am leen fa indi woon. Sëñ bi wala mu fàtt ne dafa donn kër baayam, donn baayam nag ci jàngale alxuraan ak xamle ko. Te ci lislaam boo ko xoolee ba ci biir dañ naan lu gën a màgg jàngale alxuraan xam ko ak di ko xamle amul. Moom dong bi mu ñëwee am na ko jàppee loola, mu doon jàngale ko alxuraan ci daaray baayam. Cheikh Ibra ndeke moom xam na ne kii am na leen lu gën loolu te xamuñu ko. Bi mu ne kii li ñu fi def am na lu ko gën, dañ ko ne kii li ñuy wax teg ni jàngul, lu gën alxuraan amul. Kii kenn ndeke xamut ndax lu gën alxuraan amut, ndeke booba xamuñu li muy wax. Mu ne am na lem nan dugal ci biir, kii day tax am ngërëmal yàlla, moo tax mu ber ko. Am ñu ne ko ñun nag jàng moo nu fi indi, ñi ne lee ñu fi indi. Suñ borom wax ak sëñ bi ca yooyu jamono ne ko nag wooteel teer sa taalibe yi nag ci xidma, na leen woo nag ci jàng ak liggéey. Am ñoo xam ne itam jàpp nañ ne lii mu wax wóotu mën a am. Li ma bëggee ni mooy melo Baay Faal ci nga mel ni ku wet waxi sëñ bi ci wetam ni muy mel. Loo dégg ñu ne maam sax defoon na ko ci yoon wi, dee ko càmbar, waaye bën luñ ci wax loo xam ne amoon na. Aha kay, nit nuyu na sëñ bi sol mbaxanaam, mu boole ko mbaxana mi taxañ teg nee gësam na nit itam ba mu gësamu mu ne ko raj mu toog, mu ne ko defal nii sëñ bi nga nang ko ci saasa, ndax doole doole moo mën dëgg ci boobu jamono te moom la indi. Bu ko masaan def dañoo wax ne sëñ moo wax sëñ Daaru Asan Njaay ne ko daaru, mu ne ko balay sa, mu ne ko yóbbul sa mbokk ba fee nga niteel ko. Sëñ Daaru lëngu ko ndax mbokk ma ca njare buñ génnee ba ci bitti sëñ Daaru daxaan na gis nga Faal ni nga koy defee daa ko ne mënut waaye nii dong la àndaat ak moom toog ne ko niteel naa ko, kañ lay nite? Mu woote ci buntu bu loolu bañ fekk ko ci, waaye ñam suñ tooy ñëpp xam nañ ne kii ndeke koy àggale ci yàlla la. Lay loola mooy sëñ bii toog ci kaw, nun nu toog suuf sant Mbàkke, nun ñu toog ci suuf ñëpp ba ci man muy wax, boo ma laajoon sant na Mbàkke laa la mën a wax. Bi mu ko sant rek ñu nekk naa ci suuf man xamatuma ko ku ci indi ak ku ci boole, santoo képp laa gis nekk ci suuf. Loolu mooy ngërëm yàlla, mooy sëñ day gërëm deret ku ca bokk ci ñu topp deret ci te des ko sañ a bañ. Loolu sëñ toog ko fi indi. Gërëm deret ku ca juddoo ci ñu gëm ko, sëñ Tuubaa ko fi indi. Ba nañ jéblu ci sëriñ boo xam ne day sant Mbàkke mbaa Faal, te ba fi waajuram di jógee boo ko dee xool da ngay xam ne kii yaa ko mag, nga raam jox ko sa loxo, mën naa bañ a xam li ngay wax, waaye da ngay waat wàcc ne dëgg la, ndax sëñ bi ko jur, kon sëñ bi la. Loolu la sëñ Tuubaa indi te fekk ci foon. Njëkk koo ku la raw ci saar moo nekk sëriñam. Nun nag léegi muy jéblu li jëntul sam njàng na la sëñ bi indi rek, loo wax dëgg la. Yàlla na jox suñu ruu ngir yàlla, waaye Baay Faal yi nag la Cheikh Rafal indi loolu lépp dana nañ ko def ngir yàlla, li jëf lay yàlla ka tax. Loolu mooy ak gëm. La ca topp mooy nga nangoo joxe sa addiya nag, mooy nangoo joxe saw ñaq. Ab Baay Faal du nay. Fi ne yéen ñii ma wër koo ci xam ne yaa ngi jéblu ci sëriñ, yaakaar ko ci yoon wii, te ndigal dina dugg ci kër sëñ bi ba génn, te sëñ bi xelam du dem ci yow, war ngaa xool sa bopp. Murit boo xam ne itam dangaa jéblu ci sëriñ, Yaa xam nga di Baay Faal, weeru koor mën naa ñëw ba jàll, doo xam nu sëñ bi toggee ndogo yi, man war ngaa xool sa bopp. Tabaski ñëw, sëñ bi yóbbu ay tabaski, doo xam nu mu ko yóbboo, war ngaa xool sa bopp. Màgg la lay boole sëñ bi te da ngaa xam ne nit ñaa nga jëm Tuubaa, mënoo ñàkk ñëw Tuubaa, nga ñëw Tuubaa rek nuyu sëñ bi, loolu xool sa bopp war na la ci. Te yoon wi ku ci génne nag joxe addiya, li sëñ Muntaxa ne aaday murit moo joxe addiya. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Ahlu tuddkati Yàlla yëpp nag, sëñ Maam Cheikh ngi joxe ndigal ci ñu bokk xam ne addiya Cheikh Rafal ji dañ ko yóbbu. Incha Allah rabbi, le 24, le 4 novembre, janvier, le 4 janvier, incha Allah rabbi lanu ko yóbbu. Koo xam ne yaa di Baay Faal te digg rajo bi, na nga fexe ba sa addiya dem ci ak daayira boo ko mën a jaaree te bokk ca, na nga joxe lañ koy laaj, loo ca mën nga dolli ko ci. Ku dib jullit te bëgg sab liggéey dugal ci liggéey Maam Cheikh Fall bi tudd ko te Yàlla yóbbu, na nga ko yóbbu boole ko ci. Ndax fexe ba dugg ci gaal guy dem baax na de, dee tax ñu ñàgg la sab liggéey. Kon nag sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, yéen bokk tudd ko te Yàlla yi nga xam ne yéen doon taxaw bis bi. Sëñ baa ngi leen di sant den gërëm, ndax li as gor di ànd ak moroom gorom wane ngeen ko, mooy lii def ngeen ko, def na wu rafet. Kon nag sëñ baa ngi ñaan Maam Cheikh Fall même lu kumpa ci ñun, yàlla na nu bokk dimbali, yàlla na nu defal tawféex, yàlla na defal ak wértam, defal nu man te yàggal nu nag dool sunu fan. Sëñ baa ngi sant dëkkandoo yépp nag te den jéggalu itam ci koo xam ne tawat na itam tey dégg rajo yi, yàlla na ko sama borom saafara. Koo xam ne am na jën yitte jëmul na ñàkk fajo te dégg rajo yi, yàlla na ko Yàlla faj. Waaye li wétti wut daal mooy suñu xol yi, yàlla na sëñ bi njëkk sëñ mujj ci. Sëñ baa ngi leen sant, mi ngi leen gërëm. Barakati Maam Cheikh Ba mu dina jërë ngeen jëfati.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.